Xanaa waxoo woon da ngay am tey fooy dem. Sama téléphone fay.
Ndeysaan.
Ma ne comme damay génn te ay yóbbaale chargeur bi. Bi ma demee ba ci kër gi ma war a dem di chargeur, ci lañ ma ko wax.
Ndeysaan.
Ci lañ ma woo ni ma ci suba ba tey ñu ngi lay woo jotuñu la. Ma xam ne nag nattu moo ñëw. Ñu nangu ko nag, xam ne nattu la, nangu nañ ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la. Mais tey comme ni ñu ko waxee rek, ñoom ki ñu am ak problème ak moom, amoon na lenn loo xamante ne waxoon na leen ko ngir bu mbir yi bañ a yegg si fii, mooy ñu ñoom it ñu génn live li ñu waxoon, ñu jéggalu ko benn yoon mu jeex, mu retiré plainte bi.
Sëñ bi, jéggalu mënta am. Xam nga lan moo tax jéggalu mënta am? Lii moo waroon a am, fanaan ci kaso bi moo waroon a am tey.
Ndeysaan.
Yàlla lu mu bind sa jëbi da nga ciy jaar. Waaw, booba li leen tënk ba baaluwuñu mooy war nañu fanaan ci kaso bi. Loolu sunu borom dogaloon na ko, mënuñu ci dara. Waaye nag ci kaw ñi mu dal, kenn ki jirim la, amul ndey, muy Zal Mbaye, sama doom la, sama xarit la.
Ndeysaan. Salma.
Ci man la njëkk a ñëw, ci man la njëkk a nekk. Mu nekk xale boo xam ne nag xolam, xol ba, waaw, xol ba moo rafet. Man xol baa ma gënal jëmm ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw. Léegi nag bu dee ci wàllum Nogaye Kara, moom tamit ndeysaan mu nekk nit ku baax, ku bëgg papaam. Bugguma sax sori ci détail boobu nag vraiment. Waaw, bugguma cee sori.
No koy di bëggal sénégalais yi.
Mais est-ce que nekkul il est temps ñoom it waa TikTok bi ngeen defaraat seen toogaay, parce que ci ngeen ci TikTok ngeen di waxantee, ci ngeen defantee lu ne.
Monsieur
Waaw, xam nga nit ki ci li ngay liggéey, loolu moom ci la la ndogal mën a fekk. Jombul kenn, jombul politicien bi, jombul sëriñ bi, jombul ñun ñi toog nii. Amaana ñun ñii suñu jëmm yi xamuñu fan la ñuy mujjee. Man dama nekk nit koo xamante ne nii dama dëgër, parce que damay nangu ndogal bu ñëwee dama koy nangu. Waaw, li am nii du dara, ndogal la. Parce que jour bi vidéo bi di am, loolu jour bi muy am man maay toog, dawuma sama responsabilité, fa la ma fekk.
Ok.
Man fa la ma fekk man. Waaw, fa la ma fekk. Boo xoolee vidéo bi maa ngi ci.
Dëgg la.
Dawuma sama responsabilité parce que dama ànd ak samay nawle.
Ndeysaan.
Waaw, dawuma sama responsabilité. Mais nag xëy na bi ñuy wax mer lañ waxee ñoom. Waaw, mer lañu waxee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bokkul man maa leen mag. Su may dem mën naa demee ak sama mature, mais ñoom mag kii wax bi wax mer, waxu mer lañ waxee parce que dégg nañ lu leen naqari ñu tëb tëb wax. Mais maa nga fa woon, ci laa bokkoon man, maa ngi toog. Maa ngi toog ci vidéo bi biñ koy def, maa ngi toog. Soo déggee maa ngi toog bi mooy fekke naa ko.
Fekkee naa.
Duma daw sama responsabilité ci loolu.
Dëgg la.
Mais Khoudia, ku la dégg ni ngay waxee dafa mel ni tey sa xol neexul, mën nañ ko wax sax parce que sa genn wàll moom la ñuy wax muy Zal Mbaye moom la ñu téye.
Tey laa mësa am lu ma naqari.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, depuis bi ma juddoo ba tey ak nattu yi fi jaar yëpp ak fi ma jaar yëpp, mais tey laa mës a am lu ma naqari.
Oh.
Oh.
Tey laa mës a am ci àddina loo xam ne naqari na ma, ma xam ne naqari na ma.
Ndeysaan.
Kii dañoo ànd ba ci yàgg mu ni ma yow doo wañ, nañ waññeeku kon. Ma ne ko non, il faut ma demal Mario.
Yaay góor.
Ndeysaan.
Waaye am naa lu ma naqari torop.
Ku la gis xam na ni tey gor rek moo tax nga génn.
Waaw.
Waaye tamit Zal Mbaye nekkoon koo xam ne di bégal sénégalais yi. Tey sénégalais yi ñëpp di ne na Zal Mbaye ñaanal ko.
Nogaye Kara.
Tey ñuy ñaan justice lan ngay.
Waaw, bu ñuy ñaan dañuy ñaan ñu jéggal leen te Yàlla tax, te xam ni li fi jaar dootu fi jaarati, te dina indi yeneen changement. Waaw, ñu ngi jéggaluwaat bu baax nag, di ñaan Yàlla ñu jéggal leen parce que ay xale lañ. Te Zal Mbaye daanaka famille ci moom lañ yaakaar. Buñ ko tëjee tëj nañ famille.
Ndeysaan.
Buñ tëjee Zal Mbaye famille lañ tëj. Bokkul. Am na ñoo xam ne am nañ wéeruwaay, am na ñoo xam ne am nañ lu ñu yore, am na ñoo xam ne am na lu ñu téye, mais Zal Mbaye famille la.
Ndeysaan.
Waaw, man xam naa ne famille la, suñ ko tëjee dañuy tëj famille. Waaw.
Dem naa ba dégg ñu ne yaayam sax doxul ak cause boobu noonu, est-ce que tey yaayam?
Non, Zal Mbaye yaayam dafa génn àdduna, magam moo fi nekk, te magam boobu Zal Mbaye moo yor léppam.
Waaw.
Ew.
Waaw, Zal Mbaye moo yor léppam. Zal Mbaye famille la, buñ ko tëjee famille lañ tëj. Ñuy ñaan nag ñu jéggal leen te Yàlla rek tax. Waaw, parce que ay xale lañ, dañu juum.
Surtout ça.
Nit nag li ngay liggéey ci la la gàllankoor mën a fekk, mais nañ leen jéggal te Yàlla tax.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Am na solo.
Massa.
Ñu teg ñun maso, ñu ngi lay maso te lay jéggalu bu baax a baax ko jëm.
Waaw, santaat Yàlla rek. Xam nga man li may wax chaque jour, man même bu ma ñàkkee nit sax, même bu ma ñàkkee ki gën a fort ci man, damay santaat Yàlla. Man loolu laa mel, damay sant parce que Yàlla moo la koy jox, moo koy jël. Kon tey bu fekkee da ngay dund, Yàlla dina la teg ay nattu. Bu doon nattu yi nag ci ñun ñi nga xam ne ordinaire yi, ci ñun la ko Yàlla njëkkoon a natt.
Sax nga ne waaw, mais da ko natt ci yonenteem yi ba pare. Kon ñun ay nit kese lañ, nañ nangu nattu, nangu dogal. Ñuy ñaan Yàlla bu altine ñu taxaw, ñu bàyyi leen ci jàmm, ñu delluwaat seen njaboot. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan.
Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def.
Boo amee conseil booy jox ñeneen ñi nga xamante ne lii dalagu leen, ban conseil lay doon?
Ñu ngi si ginnaaw, ok.
Sama bopp laay njëkk a conseillé. Xam nga tey ji man ci wàllum internet laa nekk. Su may conseillé dama koy njëkkee sama bopp. Li may conseillé man sama bopp mooy lu may waxati dinaa ko xam, dinaa defaraat sama toogaay. Yaa ngi dégg, ku ma tooñ dinaa jug sol sama daal dem fa nga xamante ni ñoom fa lañ leen yóbbu. Parce que tey bu fekkoon ñoom ñoo njëkk a dem, kon tey jii ñii duñu dugg. Mais xëy na ñoom dañoo bàyyi mu sedd, tontu bàyyi mu sedd, yaakaar ni ci loolu rek lay yem. Mais ku xool vidéo bi xam ne ñee ñoo njëkk a tooñ, bu dee dañoo waxal Yàlla, ñële ñoo njëkk a wax, ñi tontu leen, xëy na ñoom tamit toog nañ bàyyeeku li war li am am. Mais conseil bi may joxe maa ngi koy joxe képp kuy jeune ku nekk ci internet bi di liggéey, nañ bàyyi saaga, nañ bàyyi wax bu ñaaw, nañ defaraat jikko yi.
Ndeysaan.
Parce que tey buñ la tëjee ñi gën a sonn mooy ñi ne ci biti, ñi nekk ci biti ñooy gën a sonn. Waaw.
Sa géer gi maam gis nañu ko mu jooy ba wadd.
Maam xam nga lu muy jooy? Maam Nogoy Kara lay jooy ak Zal Mbaye.
Oh.
Man xam naa li maam di jooy man.
Ndeysaan.
Waaw, maam li muy jooy moom moo ko xam, parce que Nogoy Kara dafa bëgg maam Ndiaye, waaye Zal Mbaye dañ ko yërëm parce que Zal Mbaye amul yaay.
Ndeysaan.
Feenee bu altine ngay xam li ma la fameem dinañ ñëw, mais bu gestu woon gis yaayam dina ko gënal. Nañ ko jéggal.
Waaw, nañ ko jël normal.
Waaw, nañ ko jéggal.
Jaajëf ko jël, merci beaucoup.
Man population laa def fa dëgg Yàlla.
Mais Babacar, ni ngay waxee nii dafa mel ni dafa am lu xew, ndax déjà yaa ngi naan ku ma tooñ dama lay pesak wala lu xew.
Non, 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 ah, lii dafa metti ci xol. Man kenn du ma tooñ.
Waaw.
Ndax man maa ngi ne ci prison yi ñoo yem. Sama baat ci kaw.
Dëgg la.
Maa ngi ne ci prison yi ñoo yem. Wax fa dëgg Yàlla, ndax prison tamit kër rek la. Jommul kenn.
Dëgg la.
Maa ngi ne ci prison yi ñoo yem, waaye nit ñi dañoo war a bàyyi tooñ. Tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj.
Ndeysaan.
Kon da nga jàpp ne dañoo tooñ ñoom Nogaye Kara ak Zal?
Dañ leen tooñ.
Mais ci nan? Parce que ñoom ñoo taxaw di wax.
Yéen waa déglu ma, xaaral, waa da nga may déglu ma.
Déglu déglu. Waaw, aca waaw.
Yéen ñu yor caméra ci jëm boppam. Ci te xaw ma ndax ci télé ba ngeen di liggéey wala liggéeyoon fa, ndax xamante ngeen ak ñoom wala xamante woon ak ñoom. Yéen xam ngeen ne ñooñu dañoo tooñ. Ndax anniversaire u Fanta mu ba ci ëllëg si ci la ñu toog seen télé bi di wax wax ju rëy. Wax ju rëy, pes bu rëy. Man boo ma waxee wax ju rëy, ma pes la pes bu rëy, tegal la ci biir. Bu ma mënee jël sa yaay ak sa maam sax tegal leen ci biir, ma tegal leen ci biir.
Mais ñoom seen wax dafa mel ni.
Man Babacar boobu
Léegi ñoom lan moo tax ñoom biñ gisee ne dañ leen a tooñ defuñu plainte ñoom na koy kara?
kan, mais dañ leen baal. Dañ leen baal ndax ñi ñu tooñ, ñoom Fanta boobu ñi ñu tooñ ak Mame Ndiaye Savon, ñoom xam nga dañoo yor xol bu rafet. Ñoom dañoo baale. Ñoom bu ñu xamoon ne affaire bi nii lay mujjee, kon mooy loolu.
Dëgg la.
Moo tax tooñ du gàllaaj. Nit ñi nañu bàyyi di wax nit wax ju ñaaw.
Ndeysaan.
Fii ku fi taxaw rek, ah, ku fi taxaw ci internet rek di liggéey rek, say waajur moo tax ngay liggéey wala say dara.
Ndeysaan.
Comme tey ji bu toogee ñoom ci journal, bu toogee ci télé bee wala ci journal bee, waroon nañu wax ci actualité ak loo xam ne day defar réew mi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye noonu dañuy xaar bis am wala benn influenceur ñu koy tax, wala influenceur di ngénte, wala influenceur di def dara, ñu toog ci internet bi di ko wax. Déedéet, lan mooy journal? Journal du loolu de. Boo toogee ci télé da ngay wax actualité ak liy doxal réew mi. Waaye bu xool ne Babacar kat influenceur la, mi ngi ngénte wala mi ngi anniversaire, bu subaa nañ leen wax ci loolu. Boo waxee ci man midi, ma jënd wax ci yow une heure, ma wax
Ñu gis seen yaay ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye ak mama Business, gis nañ seen jooy mel ni jooy nañ jooy yoo xam ne tey jii nii mooy loolu daal.
waaye ñoom dinañ jooy parce que dañuy rëcc, dañoo rëcc fu mu toll nii, dinañ jooy ndax bu ñu xamoon ne lii nii lay mujjee, kon fu mu toll nii balaa ñii di porter plainte, ñoom ñu porter plainte.
Ndeysaan.
Waaw, dañoo xam ne ñoom ay xol yu rafet lañ yor, moo tax ñu baal leen. Ñii ay xale lañu, dañuy liggéey, defuñu fi lu ñu bon, waxuñu fi lu ñu ñaaw.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Heure bu weer bu heure bu ñu dogoo pare, boo taalee live ñu ngi leen gis ci Mame Ndiaye Savon, ñu ngi liggéey di bégal nit ñi, nit ñi di reetaan, di ko dugalaat, di ko dagg.
Ndeysaan.
Nañu bàyyi loolu, tooñ du gàllaaj.
Ndeysaan. Lu tax ñu
Mais Babacar, ñoom dafa mel ni sax averti woon nañu, parce que boo xoolee bi tooñ amee, ki nga xam moom lañ tooñ wax na pour ñu defaat vidéo devant tous les Sénégalais jéggalu, mais dañoo bañ, moo tax affaire bi.
waaw dañuy pare xaar suñu pare, demal demal njool may ñu loolu. Waaw, jëlaguñ ko, jëlaguñ ko.
Ah, kon dafa defoon loolu. Comme ñoom tam lan moo tax toogaan ci télé bi ne ñoo ngi jéggalu? Ñoom dañoo waroon toog ci télé bi tam ne ñoo ngi jéggalu Fanta boobu ak Mame Ndiaye.
Mais attends, Babacar, ñoom li ngay wax noonu, la veille bi ñu waxee ba pare, ñoom itamit seen patron Mass wax na leen ñu toog ñu jéggalu, ñoom def nañu loolu.
Waaw, aca, waaw, aca.
Ah, Mass Dakar Live.
Waaw kay ci
Ah, Mass Dakar Live, ñoom foofu la ñuy liggéey.
Après par la suite fa lañ doon liggéeyee.
Non, waaw, dafa la plateau ba amee woon.
Ah, fa la plateau bi liggéey. Mass leen invité.
Waaw, mais.
Ah, yéen ñëpp a yem. Journaliste yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp.
Mais tey pourquoi tey mën nañ ne ku ci nekk rek yaa ngi xalaat
Laay lay la lu.
Fu ñu dem yéen ñu fa woo nag,
yaay aca fa
Ah, da ngeen doy waar.
fu ñu ñëw yéen ñu woo.
aca fa aca ñu bàyyi le pourquoi ñu gis ne ñëpp xel yëpp dem nañ ci yaayu ki nga xam ne moo di Zal Mbaye.
Ne nañ ko bàyyi, nañ ko libéré rek, détail yooyu noo gisee li ni mel tamit?
Waaw, Zal Mbaye magam bu jigéen la am. Benn mag bu jigéen la am ci àdduna.
Dëgg la.
Te magam bu jigéen boobu mooy léppam. Magam bu jigéen sa dafa nekk en état.
Ndeysaan.
Mooy léppam.
Ndeysaan.
Mooy léppam barke Alxuraan karim billaay wallaay.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Magam day léppam sax billaahi. Ngoone tamit boo waxee mu ne papaam ak samay doom mooy loolu.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Bàyyi ñu liggéey xale yi liggéey.
Babacar, sa xarit bi Zal, tey sa xel su demee dund bi mu dund ci biir kaso la koy passé, nu mu lay def?
Nu mu lay def waaw.
Jàmbaar la, da koy dékku. Jàmbaar lañu de, wax dëgg Yàlla dañ koy dékku. Kaso du dara, kaso du dara, comme néeg boo tëj rek la.
Ndeysaan.
Ay nit toog fa rek di waxtaan. Loolu la, lii mooy kaso.
Moom li ñu bëggee am
Ak ku tàmm lal bu nooy sa biir néeg clim.
Zal ku ko xool xam-xam ne noble la.
Waa mais kaso du dara. Kaso xam nga lan la? Néeg boo teg, néeg boo ubbi rek, boo tëj rek, say nit say xarit toog fa rek ngeen di waxtaan, lii mooy kaso.
Bokkul de.
Waaye kaso du dara.
Ndeysaan.
Barke alxuraanu karim.
Ay bokkul.
Ndeysaan.
Ñu ñaanal leen njekk.
Na mu xatee, na mu tàngee.
Waaye day génn, waa day génn nii léegi léegi ci kattanu Yàlla ak mbaax. Dañuy génn léegi leen ci kattanu Yàlla mbaax, ñu bàyyi leen xale yi continué waat seen liggéey. Ba pare journaliste ba ak ñi toog ci télé bi, bàyyi leen di tooñ, di waxal nit wax ju ñaaw, bàyyi leen loolu journaliste yi.
Ndeysaan. Waaw, wax ma Assane.
Mario Mbaye bi ñu bëggoon xam rek sa diggante ak Mario.
Waaw, tarkalla macha allah, maa ngi leen di fay. Site internet yi mu fekk yéen ñëpp. Ah, Mario da di sama waay, nekk sama xarit.
Sam.
Tarkalla macha allah, ba ñu xamante sax yàgg daf ma romb ne ma Assane, kii du Assane. Dama la bëgg te Yàlla tax ba ci Seexul Xadim fu ma fekk yëkkati alalam dama jox, dama teral.
Kan kii kan la?
Waaw, li lañ xamante mu nekk nit ku baax.
Moo
Moo tax man la ma jàppoon lépp ma bàyyi ko tey si bésam bi.
Mario di borom Ndakaaru, yaa ko wax sa biir wax, bu xewloo ñëpp ñëw ndax sekk nga xam ne sa teraanga.
direction bi.
Wallaay
Waaye tamit dafa am coow boo xam dafa laaj laal bi nga xam moo nekk ci réseau yi.
Kan xam nga loolu ba direction bi.
Mu ngi mel ni diggante ki nga xam ne moo di Zal Mbaye ak ki nga xam moo di Nogaye Kara, ba instant bi
boo changé sa micro jël bu baax ko.
Non, dama bëgg lu set rek.
kàddu yi dafa jigi en tant que porteur de voix. Tey lan nga ci am looy
Loolu Zal Mbaye ak Nogoy Kara tey ba ma yeewoo laa ko yëg. Ba pare seen histoire man fekk xaw ma si woon dara, yëguma ko sax ak Seexul Xadim. Waaye di leen ñaanal nattu bi Yàlla teg leen ko, Yàlla na ko suñu borom teggil, parce que dafa nekk destin.
Amin.
Xam nga destin Yàlla da ko bind ci aras, te xam nga lu mënul ñàkk fa mu am. Xam naa lii la Yàlla dogal, mais maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla teggil. Zal Mbaye ak Nogoy.
Mais tamit ngeen nekk ci réseau yi, xale yi di leen bàyyi xel, ba pare tamit ngeen nekk ay porteur de voix, est-ce que du nekk temps ngeen defaraat seen toogaay pour yenn wax yu vulgaire la yooyu?
Waaw, ñun xam naa ñi ñeneen ñi, mais ñun ñii defar nañ suñu toogaay, ñu ngi liggéey, xam nañ fi ñuy teg suñu tànk, xam nañ ñu ñuy def, xam nañ ñu ñuy waxee. Waaw, loolu laay wax ci loolu.
Ndax lu ngeen wax balaa 24 heures xale yi dañ koy copier.
Waaw, c'est parce que ñun dañuy wax loo xam ne day bëggal nit ñi, dañuy ambiance, xool lu neex ñu koy def, waxuñu wax kenn, dugguñu si coow kenn, loolu la Yàlla dogal. Waaw, c'est ça.
Babacar, ak diggante ki nga xam ne moo di Bijou Ngoné, ñëw nañ sa kër nga wax ni moom moo la carrément dof dof nga ba bëgg la, sa diggante ak Bijou Ngoné.
Waaw, Bijou Ngoné te émission boobu jour boobu lañuy doog gisee, jour boobu la ñuy doog a xamante sax. Mu toog di émission bi ne dof dof naa ba bëgg Assane Cheikh, bëgg ma te Yàlla tax. Tarkalla macha allah, barki démb la ma woo këram, woo ma ne ma dama bëgg nga ñëw ndogg si yow, faaw ma lay gis nga jege ma ndax maa la bëggal sama bopp. Waaw, c'est ça, loolu la Yàlla dogal.
Lan mooy force bi tey ba Assane Cheikh percé? Maanaam bi mu ñëwee yàggul, mais gis nañu ni percé na. Lan mooy secret ak dooj bi?
Ak dooj bi.
Te nag doo mag nee nañ.
Non, waaw, luñ naan maay j'adore, maa mujjee ñëw, waaye man la réew mi bëgg.
Waaw, mais noonu forcé sa bopp noonu
Non, forcé wu ma sama bopp sax, réew mi ñoo toog ne ñu Assane Cheikh lañ bëgg. Maa mujjee ñëw, man la réew mi bëgg, loolu la Yàlla dogal.
Waa Assane Seck, li nga wax léegi Bijou Ngoné dof dof lu na ba bëgg la, waaye yow tamit dof dof lu nga ba bokk.
ba bokk. Waaw,
Waaw, tarkalla macha allah, xam nga tax may bokk, damaa ñëw nag imposé.
Jëlee fi Babacar.
Jëlee ma kenn, waaye maa ngi ci kaw.
non, jëlee nga ko fi nag, ndax heure bii daal moom rek lañ doon dégg, waaye macha Allah heure bii rek Assane rek la ñuy dégg.
Waaw, dëgg la, parce que nag dama ñëw nag di dëbb réew mi di ambiance, foo toog naan Assane Cheikh, Assane Cheikh, loolu la Yàlla dogal.
Andi say tarkala macha allah yu
Waaw, tarkalla macha allah, di ambiance dëbb réew moom mu ne mën nga, loolu la Yàlla dogal. Waaw, c'est très bien.
Gars yi yow folli Babacar.
Xale man lañ bëgg.
Ah.
Influenceur xew, influenceur yëpp nag moom la ñuy woo.
Babacar dafa màgge, dafa màgge te dafa xewi, man lañ bëgg, loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Pape Si ma nga Paris, foofu la xaj xajul fii.
Ah,
Ah,
yërmande sama Yàlla.
yéen man la sax.
Plateau ba keroog si yërmande sama Yàlla.
Ah, mooy pitax
Aca taalaan jege ma gaay.
mi ngi fi.
Aca Assane, ñu bàyyi la nga joxe kàddu gu mujj gi rek.
Waaw, tarkalla di wax Yàlla na ñëpp am jàmm. Ah, dëgg neexul. Zal Mbaye kii Nogay, Yàlla na leen Yàlla génne fi ñu nekk.
ndeysaan, amiin.
Billaahi, ñëpp am jàmm. Waaw, c'est ça.
Ñu ngi lay xaar.
Jërëjëf.
Waaw, jeex na, après koor ñu dëpp réew mi.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi génnee ay son.
Waaw.
Incha Allah, te bëgg naa def clip après son bi ñu dëpp réew mi rek.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Mi ngi mel ni bongo force.
Jërëjëf.
Mën nga loolu la Yàlla dogal te maa mën ma la réew mi bëgg.
Waaw.
Eh, may leen dara, dañ def ba li ñu def ba pare.
Bu Ibro Naajo ci groupe bi Naajo bi la bokk. Talla, ñu ngi lay nuyu.
Yee, mais maa ngi leen di fay, di leen kontaanee, di leen wax ni alhamdulilah rabbil alamin. Kàddu yi sax du gudd.
Waaw, xaaruñu pare.
Kàddu yi Kàddu yi du gudd.
Xaaral. Waaw.
Lu tax kàddu yi du gudd mooy li ñu fi dajale ñun ñëpp mooy dañoo nekk ci waxtu woo xamante ni muy weer woo xamante ni.
Dëgg la.
Weeru promo la. Weeru Yàlla la. Muy weeru koor. Def lu baax, joxe ci ay ndogu, jëf lu baax, Yàlla fayal la boppam. Ci weer woowu lañ toll. Suñu frère woote ko muy Mario Mbaye. Te Mario Mbaye, yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte ci Sénégal. Mario Mbaye mooy Dakar. Ndax wax dëgg fa nekk Yàlla, Mario Mbaye doomu géwël la, mais dafa ñëw marqué empreinte dem ci showbiz bi. Kon donc tey suñu bis bi, bis bu ñu ñor la, bis bu ñu neex la. Kon tey bu Mario Mbaye wootee, ñëpp dañoo war a daje, ñëpp dañoo war a ñëw. Kon donc tey addunaa woote, ndax Ndakaaroo woote. Wally Seck bërki démb la ko wax. Wally bërki démb la ni décret bi wàcc na. Mario Mbaye mooy Ndakaaru. Kon kay Mario Ndakaaru. Waaw.
Loolu am na solo. Talla, gis nañu ko tamit sànq, yaa ngi insisté teranga bi mu def ak yow. Nga ñëw rek mu ne borom téléphone bi dama nga andil ko.
Waaw, dafa def geste, parce que gis nga geste kenn du ko nëbb. Dafa ñëw sànq, dama ñëw, maamam dafa gaañu. Ma ñëw, bi ma ñëwee ma dugg ci waañ wi, nekk ci raxas beeg jàpp yeeg affaire yooyu, sama téléphone dugg ci biir ndox mi. Man xaw ma sax ko wax. Ndakate ki ma toogal nee na ko mais waa ji noonu raxas bi sànq, ndeysaan, téléphone bi daa dugg ci ndox mi. Ndakate Mario jàpp na loolu. Ma ñëw sànq ci ndox bi, Mario Mbaye génne iPhone 11 Pro Max bu bees ko quoi. Affaire bi nekk lu rëy ci man pour daal, parce que lii objet la, xaalis a koy jënd. Xam nga, objet la, xaalis a koy jënd. Mais tamit teraanga la, teraanga du tuuti. Donc naa leen bàyyi, parce que comme borom bis bi génn na, nan leen bàyyi ngeen dem jëli borom bis muy Mario Mbaye. Li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Yàlla nañ ko teew
Jërëjëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.